Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi allazi ursila rahmatan lil alamin wa ala xudwatina babil muridina wa xaayiduhum wala si daa fil hayati hamatan wa asatan fi xidmatihi fi sabilillahi wa xidmati xaadim rasul Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina. Mbokk jullit, mbokk taalibe yi, ñu ngi tuubal Yàlla te di leen tuubal, di leen siyaare, di leen balwaq, di leen balaq, di ñaan Yàlla sama borom boo leen di jégal. Waaye ñu ngi jiital ci nuyoo beeg siyaar bi nag Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal jàmbaaram ja tamit Serigne Mour Amdi Yacine Mbenda, Yàlla sama borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di siyaare tamit xalifa maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam, di ko ñaanal Yàlla sama borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Mel ni ñu ngi amaat kontaan te mbégte nag teewaat fii ci dëkk bu màgg bu tedd bii ñu koy wax Touba Ngay Ngay, ci gàmm gi nga annuel gi nga xam ne ñoo ngi koy amal at mu jot. Waaye ren mën naa ni fi ñu toll ci édition man ne gudd na, ndax buñ koy xayma daanaka agsi nañ ci lu war a ma toll 50e édition ñi di ko màggal fii nag ci Ngay Ngay. Tey ñu ànd nag Moukhaddamatoul TV, di siyaare mbokki site internet yi nga xam ne ñoo ngi ñuy teewlu partout dans le monde, di siyaar mbokki YouTube. Bu ko defee tamit ñu ñëwoon fii tey jëlale li nga xamante ni mi ngi tukkee ci bis bi ak xew-xew yi. Ñu mel ni jógee nañ ci baas bi sànq jël li nga xamante ni moo doon kaamil bi ak fulku bi. Ñu ngi teewaat fii nag ci waañu mag wi, waaye buñ fi teewee tamit ñu ngi fi fekk Baay Faal yi ak taalibe yi yëpp ñuy ñu nekk ci wàllu bernde yi di ko waajal. Kon nag xam naa doon sori, dama teew ak jëwriñ Serigne Modou Gaye, waaye tamit jëwriñ Serigne Maam Góor Seck, ñu taxaw fii nekk ci waañ yi. Bu ko defee kon Serigne Maam Góor, dama lay bàyyi nga nuyoo mbokki site internet yi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan, nga dikkal ñoog leen loo xam ne am na ci soleil bis bi, ñu mën koo jàllale ci site bi nga xam ne mooy Moukhaddamatoul TV.
Jërëjëf Serigne Mbaye, ñu ngi lay ziar baax, di la ñaanal suñu borom nga yàgg fee ñëw fii di def reportage, parce que lii moom lu ñu mag la. Ñun ban juddoogul ba léegi daal lii mi ngi fi. Kon buñ demee ba daanaka ñun mën naa ne ñi nu mag ak ñi nu gën a féete suuf yor ko, loolu sant Yàlla la, ndax ci sunuy maam la woon, mu jógee ci sunuy maam ñëw ci sunuy baay, ba tey jii sunu mag ñoom Modou Gueye ñi ak daayira bi yëpp ku lim jub. Kon nag dañuy sant bu baax daal, di ñaan lépp luñ fi def rek suñu borom nangu ko, yàgg ko teewe ay ati at, parce que bis bu toll nii booy njàngum alxuraan mi fiy def rek jar na chaque année ñu koy def. Waxantuma laak nag daje bi, famille bi koo gëj a gis daanaka ci bis yi rek nga ko mën a gisee. Kon daal dañuy ñaan daal suñ borom def ñu yàgg koo teewe at yu bëri, te at mu ñëw dàq mi. Ren nag ñu gën cee kontaan ndax ñu tuddee ko sëñ Mourou Rokhaya.
Ah, sëñ Mourou Rokhaya Mbacké.
Ñun ñëpp ay taalibe Daaru Salaam la.
Dëgg la, dëgg la.
Kon bu ñëwee ren ñu boolewaat ko ci, loolu ab fàttali la akub soññee. Kon daal Mbaye, ñu ngi sant, ñu ngi gërëm daal ñëpp.
Waaw, ñu ngi sant, ñu ngi gërëm di kàddu yi nga xam ne mi ngi tukkee ci jëwriñ sëriñ Maam Góor Seck. Mu ne waaye bis bi ren ñu ngi ko tuddee ki nga xam ne mooy sëñ Modou Rokhaya. Sëñ Modou Rokhaya nag bu ñu ko waxee di kenn ci leeri sëriñ Moudou Mamoun Mbacké, moom maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam. Kon xam naa tamit dañuy jàllaat ci jëwriñ sëriñ Modou Gaye mi nga xam ne tamit jëwriñ la ci bis bi. Ñu bàyyi ko mu nuyoog mbokki taalibe ak mbokki site internet yi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan, ñu dikk ak moom tamit lenn ci loo xamante ne nii war na koo jàllale ci bis bi, ñu digtal ko mbokki ñi nga xam ne ñu ngi koy seetaan ñëpp. Sëriñ Modou.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaare bu baax, di leen ñaanal yéen itam site Moukhaddamatoul TV, ñoo ngi leen ñaanal suñu borom guddal seen fan, wéral seen cër ci barke Cheikhul Khadim. Ndax wax dëgg Yàlla gis nañ daaw ba léegi ngeen ànd koog ñun, wax dëgg Yàlla di def lu rafet. Kon nag dañ leen di ñaanal ngeen itam li ngeen bëgg ci liggéeyal Serigne Touba, ngeen àgg fu raw seen jort ci barke borom Touba. Bis bi nag, comme ni ko maam Góor waxee, yàgg na, yàgg na, suñu maam la woon ba nëgë ni. Fa may jooyee leen samay kàddu di sant ñi nga xamante ni ñoo nekk ci waañ wi, ñu góor Yàlla yi ak soxna yi. Di mën naa ni démb ba léegi daanaka fii lañ fanaan ne ci ginaar yeeg yëfi faale ni. Wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ, boobu ba léegi ñu ngi ci liggéey bi. Kon dañuy def lu leen ñaanal leen suñ borom taxaw leen, ndax wax dëgg Yàlla lii jàpp nañ ci. Booba léegi kenn dematul sa kër, ñoom ñëpp ñu ngi fii. Te Bu mu neexal ne kenn ku la bu la neexal nga nekk sa kër, waaye da ngaa ba sa kër nekk ci waañ wi. Te kenn ku ne xam ne waañ metti waay ci nekk, ndax aw tàngoor ak lépp fa ne. Waaye kon nag loolu kuy liggéeyal suñu borom doo bañ aw tàngaay. Kon nag dañ leen di ñaanal rek suñu borom kàttan leen, guddal seen i fan, wére seen i sant. Di sant suñu sëriñ si Ahmadou Mbacké, ren daan na ko teewee, waaye daa am ngànt moo tax, waaye moom moo fi daan jiitu. Ñoom itam di ko ñaanal suñu borom guddal fanam, wéral ay cëram ci barke borom Tuubaa. Wax ji gudd gàtt daal, xam naa ni wax sax dama ko mënewul, ndax sëñ maam mii laa bëggoon sax mu wax lépp, waaye comme ni nga ma kii rek moo tax ma wax ci loolu. Jërë ngeen jëf.
Waaw, ndax sëñ Modou, bala ñu laa bàyyi rek, ñu gis ni tamit bis bi dañu gis ni tamit kër yëpp dañoo amélioré wu ci ndeysaan wàllu xéewal, waaye tamit ñu gisaat succès ci bis bi ren, mu gën a am succès daal, gën a yaatu, ndax lii damay wax ni day bokk ci liy dundal dëkk bi, muy bis bi. Waaye tamit ngeen ñëw tamit defaat fi waañ woo xamante ni nii car macha Allah tamit gis nañu xéewal yi bari di fi jib, ndax mën na lool, mën naan xam bokk na ci li mën a satisfaire mbokk taalibe yi nga xam ni ñëpp di leen ñëw ci bis bi, ndax ñi war a teew ñëpp bari na, ndax lii ma gis fii tamit bokk na ci li war a mën a satisfaire mbokk taalibe yi ci wàllu xéewal.
Waaw sëñ Baye, li nga wax dëgg la, ndax bis bi mën naa ni ñi ci jàpp bari na, ndax xéewal yi ñiy def fii mën naa ni gan ñi rek a tax, ndax kenn ku ne di nga togg sa kër, waaye autorité yi nga xamante ni ak yenn kilifa yi nga xam ne dañuy ñëw moo waral waañ wi. Nga xam ne fépp fu waay ne ci dëkk bi, muy ci kër yi, bu lii paree xéewal yi dañuy tibb ay bool yóbbu ci kër ya, ndax teraanga la de kër yi ni ko yóbbu dañ togg sax, waaye day teraanga joo xamante ni daayira bi moo ko warlu ak ñoom. Waaw, moo waral lii, waaye kenn ku ne yaa ngi benn sa kër. Loolu nag day dinaa ci cité koo xamante ni wax dëgg Yàlla, muy soxna Mariama Ndiaye, mën naa ni jàpp na ci. Kon moom dañ koy ñaanal suñu borom kàttanal ko, ak mënuñoo lim lépp, waaye comme ni mu demee ci waañ yi tax ma wax la loolu, waaye nii daal la demee. Waaw, nii daal la demee. Sant nañ bu baax nag, di leen sant yéen tam, jërë ngeen jëf.
Waaw, sant nañu bu baax. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne tukkee na ci jëwriñ Serigne Modou Gaye, ama taxaw nag Serigne Mame Gor Seck, ndeysaan ñu doon def ay témoignage ci waañ wi. Kon bu ko defee tamit mu mel ni maa ngi ànd ak Serigne Mbaye Thiaw Moukhaddamatoul TV rek nekk ci caméraman bi, waaye ki nekk ci waxukaay tamit Serigne Modou Mbaye Baye Fall lañ koy wax. Bu ko defee xam naa tamit du ñàkk ci kanam tuuti ñu am yeneen yoo xamante ni dinañ ko mën a jël pour digtal ko mbokk yi nga xam ne tamit ñoo ngi ñuy suivre partout dans le monde. Kon jàpp naa ne xam naa bu ñu demee bay waar a yekk xéewale rek dinañ ñëw jëlaat ko Baye Mame Gor, am yoo xam ne tamit war na noo jëlaat waxtaan fee ci biir kaamil bi. Kon dañ leen di joxaat rendez-vous ci kanam tuuti rek ñu dellusiwaat fii di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mu koy waxee teewaat fii ginnaaw bu ñu nuyoo mbokk yi Moukhaddamatoul TV, site internet bi nga xamante ni mën na ni moo lëmbee Kajoor ak Bawol, ñëpp di ko suivre. Ñu ngi teewaat fii ci Touba Ngaye Ngaye ci gàmmu annuel gi nga xam ne ñoo ngi koy def chaque année. Waaw, ginnaaw bu ñu jógee ci waañu mag wi, dañu wàcc ci waañ deuxième waañ bi nga xamante ni dañ fi fekk soxna Maam Jaara, bokk ci kenn ci soxna yi. Ginnaaw dañ koy bàyyi mu nuyu rek ak mbokk site internet yi nga xam ni ñoo ngi koy teewlu partout dans le monde. Maam Jaara.
Waaw, ok, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko saak si yéen, di ñaan Yàlla di Yàlla def jàmm si réew mi, ndax jàmm si la lépp xaj. Alhamdulilah, di kontaan ci Ngay Ngay, di kontaan ci waa Pire, di leen sant, di bég ci ñoom. Wax dëgg Yàlla kontaan naa. Bi mooy 10 ans mu fi ñëw gàmmu, mais saa bu ma ñëwee gàmmu gi gën a neex, saa bu ma ñëwee gàmmu gi gën a neex. Ma ànd ceeg sama jabaru mag ji ñu koy Mamati, mu ñëw gunge ma. Wax dëgg Yàlla di sant waa Ngay Ngay ñëpp, sama goro yu baax yi. Su ma ñëwee damay tëdd, ñu togg di ma jox lépp, ñoom la. Wax dëgg Yàlla di ziar sëñ bi, ndax lépp sëñ Ibra Baye Ibra Faye, wax dëgg Yàlla bu neexee moom la. Kon nag su ma ñëwee naan gàmm gi macha Allah, lépp moom la, seetaanuñ ci benn yoon. Wax dëgg Yàlla ñu koy ñaanal fan wu gudd ak wér gu yaram, kenn mënu koo fay. Kon nag yàlla na ko Yàlla fay ci barke Serigne Saliou, ci barke Mame Cheikh Anta. Di ñaanal jéegi si kër gi yëpp tamit, sama goro yëpp, di leen sant. Waa Ngay Ngay daal macha Allah, ca kaw ca kanam ci lu baax. Yàlla na seen jàmm yàgg.
Yàlla na seen jàmm yàgg, di kàddu yi nga xam ne tukkee na ci soxna Maam Jaara. Mais tamit comme ni ñuy dikkaat rek ci deuxième mooy comme ni ñu ko waxee woon rek, 10 ans ngay ñëw fii Ngay Ngay. Ren gàmm gi amaat na succès, amaat na amélioration boo xamante ne nii nan nga koy gisee par rapport ak ginnaaw bi nga fi daan ñëw ak noo ko gisee jamono ji ñu toll téeméer, ndax gàmm gi dox na waaw wala?
Waaw, jamono ji Ni ñu ko gisee ñun ñëpp umpul kenn. Waaw, kon nag li ma wax rek, Sénégal jàmm rek moo fi xaj. Kon yàlla na Yàlla def Sénégal ñuy am jàmm, ndax bu amee jàmm xel yi dal, bu xel yi dalee ñu gën a sawar a dem, gën a sawar a dikk. Loolu moo tax nag, ndax jamono ji ku ne xam na ne jamono ji metti na, mais jàng yi bi mu ñëwee gisuñu loolu, mbégte la ñu gis ak jàmm. Kon nag ñu profité di si ñaanaale jàmm, yàlla na sax Sénégal, parce que bu Sénégal amee jàmm ñu tala dem, ñu tala dikk. Kon nag yàlla na jàmm am Sénégal, jàmm am si kër yi, ci barke Serigne Saliou. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Ndeysaan, allahumma salli ala seydina Muhammadin, di kàddu yi nga xam ne tukkee na soxna Maam Jaara, ñu fekk ko fii nag ci kër jëwriñ Serigne Alsane Faye, mu nekkoon ci waañ wi. Waaye kon ñu ngi nuyu tamit rek mbokk site internet yi, mu mel ne Serigne Mbaye Thiaw moo nekk ci caméraman bi, waaye ki nekk ci waxukaay Serigne Modou Mbaye Baye Fall. Kon xam naa dañuy bàyyi ci kanam tuuti rek, ñu war a tibaate xéewal daan dikk jëlal leen ko pour dégtal ko mbokki YouTube yi nga xam ne ñoo ngi ñuy suivre fu ne. Di leen jox rendez-vous ci kanam rek, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.